Dépassé nañu ay magum jëmm liggéey ci làmb ba toll fii di bëreel nit ci ay yàlla naa dee.
Non mais non, attends.
Ah, Moussa Fall bu Sa Thiès.
Waaw.
Moo mu yónnee message léegi. Nee na ma Sa Thiès nekkul ci benn contrat jamono ji ñuy wax ni. Amul benn engagement bu nga xam ni lié na Sa Thiès ak benn promoteur. Nee na sax am na promoteur ah bu leen seet si ba ñu wax ba tënk, mais waxul du, nee na du Prince. Keneen la nee na, mais daal lu mu mën a wax nit ki mooy Sa Thiès amul benn contrat bu ko lié ak benn promoteur. Ku bëgg combat am ak Garga Mbossé pare na. Loolu la Moussa Fall Sa Thiès wax.
Moo yor baatam.
Moo yor baatam.
Ok.
Ci ñu
Yow nga ne
Waaw, mi ngi noonu, c'était juste éclaircissement bu may indi la, ndax it munoo def li Max Morgan di wax, li mbott di tëb nawet ku ko tàcc sa tool booy. Du nit wax ci yow nga tontu wala genre, mais dafa am wax boo xam ne daf lay mettre à mal ak ñenn ñi.
Kon daal tey jii Garga aussi il est libre de tout contrat.
Parce que chaque jour nit woo ma Ah bien sûr.
Amoo benn contrat ak benn promoteur.
Aw ma contrat ak benn mbër, benn promoteur.